Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Léegi nag buñ dikkee ci garab yi ak lenn ci doomi garab yi, ñu tàmbalee ko ci li ñuy wax xaal. Xaal nag yaakaar naa ni mu bëree ci dëkk bi tax na xawoon naa yëngal dëkk bi ci fan yi paase. May sàkku ci yéen rek, nañ ko daan waxee, mooy képp koo xam ne yegg seeti na ci yéen, indi leen ab vidéo boo xam ne dafa tënku, dafa gàtt. Bala nga cee commentaire wala ngay wax naan lii dëgg la wala du dëgg, maanaam dëggal ak weddi, bala nga koy def na nga seeti bu mat ba, maanaam gis fi aji wax ji tàmbalee ay waxam ba fam jeexale ay waxam. Bu ko defee nag boo noppee nga am ci sa commentaire bopp. Waaye ñu indi la aw daggitu wax rek woo xam ne daanaka amul benn sens, ndax sens bi taxoon muy wax feeñu ca lam njëkk a wax ñëwul, lam mujj a wax it dikkul, la ca digg ba dong lañ coqati jox la ko. Léegi nag nga dem di ngal-ngali rek te li ngay wax xamoo ci dara. Dégg naa premier ministre am kum ko wax ci ngoon ne ko yow moom da ngaa bëri wax te li ngay wax maîtriser woo ci dara. Ci kàddu yi mujj yi dégg naa ko ci, waaye bëri na ci réew mi ñoo xam ne ñoom seeni wax daanaka la ñuy wax maîtriser wuñ ci dara. Moo tax loolu nañ ko bàyyi xel. Kiy wax nga xam ne moom toujours buy wax yaa ngi ko gis mu tiim ab téere, da ngay jéem a lijjanti téere boobu yi mu tiim lan la, kan moo ko bind ak fu mu jógee. Xool itam la muy wax lan la ak fan la ko tibbee, ak itam la mu wax fam tàmbalee ak fam yem. Loolu bokk na ci li gën a am solo ci déglu waxtaan. Yonente bi nee na bu ngeen di dégloote ay wax na ngeen jàpp la ci gën a am njariñ, mooy li am solo. Léegi nag kon ma ñëw ci xaal. Ñëpp xam ko ci réew mi te jamono ji mu bari lool. Lekk ko moom xaal, maanaam di lekk xaal, lekk gi rek dana faj tawat yu bari lool ci tawati biir yu bari. Tawati biir nag buñ ko waxee mi ngi tàmbulee ci dënn bi jàpp naq bi. Dina fajit ay butit yoo xam ne dafa am jàngoro, maanaam butit yoo xam ne dafa am jàngoro ju ci nekk wala mu xoosu wala yu ni mel, parce que ni ab seede di xoosoo noonu la butit di xoosoo. Waaw, am na ñoo xam ne seeni butit day xoosu ba tax na lu ñu lekk rek biir bi metti, wala seen butit yi am fissure wala am lu kii. Moo tax bu ngeen jàngee Xuratul Hayni bi Sëriñ Sohaybu Mbàkke bind, man ca di wax ne lépp loo xam ne mënoo koo yëy ba mokk ba ko wan, ndax loolu mën naa indi jafe-jafe fa muy jaar. Mbokk yi, gis ngeen butit ni mu gaawee dagg. Xoole imaginel tey jigéen ñi bu ñuy defar laxas, laxasu xar, maanaam boo rayee am xar ñuy defar laxas yi, maanaam butit yi tey boo koy jàpp di ko ratt, maanaam la nekk ca biir néew na lool nga mën a xëcc ca catlee ba ca catlee te daggul, wala ku tey dëgg moo koy man. Daanaka rek faaw mu dagg ci diggante bi nga daal di teg ne tàmbaliwaat ca daggit wa. Gis nga butit noonu mu gaawee dagg. Moo tax ñu naan la moytul naan lu tàng jër. Ndeysaan ñu ne la boo xëyee bul tëb tëb rek naan lu tàng jër, ndax day fekk butit yi dafay banku, maanaam butit yi du noyyi noyyi gam war a noyyee, dafay sedd aussi. Léegi nag boo tëbee tëb rek naan lu tàng jër rek mu dem brusquement rek, mën na dem dagg say butit wala mu indil ko jafe-jafe wala fasu boo xam ne dootul fecceeku. Waxuñ la bol naan lu tàng, waaye dañ ne la naanal nu nugg. Man mi toogoon ci rajo bi ne la boo xëyee li gën mooy nga nuggal ndox mu jiitu ci sa biir nga naan ci ba màndi, dina dindi ballonnement. Waxoon la ko fii. Buñ dikkaatee kay ne la bul xëy jiital lu tàng jër ci sa biir kay, laajal lu tàng li lan la. Waxuñ la ne naanal lu sedd, waaye dañ daa wax ne la bul xëy jiital lu tàng jër ci sa biir. Noonu muy lakke saw làmmiñ di lakke sa put, noonu lay lakke sab xol ak sa xëtër ak sa bititi, sa butiti biir. Loolu baaxul. Waaw, na ngeen ci bàyyi xel. Léeg-léeg am ñoo xam ne xëy na bëgg bës bu bëree bëgg dégg leen ma day tax xëy na yu mel nii ñu ciy jafandoo ko ngoyaandu ngir bëgg xëy na ku leen déglu, ndax xam nañ ni kii ñuy commenter ci ay waxam ku ñuy déglu la. Loolu nag créer sa waxi bopp wala nga dem gisu yeneen téere la cay xam-xam te nit ñi jotuñ ci, nga indi ko tegal nit ñi, moo ëpp njariñ, moo ëpp njariñ. Moo tax bàyyi leen ci xel bu baax a baax, am na solo. Liñ leen bëgg a wax mooy boo xëyee naanal ndox mu nugg, bu la neexee nga naan ci ba màndi, nga xaar ab diir soog a ndékki. Waaye waxuñ la nga xëy rek comme na num tuddati suñu mbokk moom per bu xar demoon ca mayga ba di defar lu ndékki, ne ko defaral mag kafeeg meew gu tàng jëpp jëpp. Maanaam lu tàng jëpp moom mooy loo xam ne boo ko naanee mu lakk saw làmmiñ, lakk say ngaam, lakk sa put ba lakkaale sa biir. Loolu moom baaxul. Mën naa jël exemple ci njàngale moom mu doon def. Waaye nag buñ la nee naan lu tàng baaxul, luy tàng loolu moo tax ñuy wax.
Waaye buñ la nee nuggalal ndox kay nga naan ko boo xëyee, loolu bokk na ci li nga xam ne dafay faj lu bari ci biir xeetu gerees gaag, maanaam yi tagoon ci butit yeeg yi wayoon ak yooyu yëpp, loolu da koy dégraisser. Bu ko defee boo toogee ab diir nga dékki, da ngay gis ne bés booba da nga cey dem toilette normal. Bu ko defee loolu itam demal ngeen gisu ji xam-xam moo ëpp, mooy li ëpp njëriñ. Waaw, mooy li ëpp solo, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Léegi nag kon mbirum xaal, nit ki di ko lekk dana faj ay tawati biir yu bari, dana fajit ay butit yoo xam ne dafa am ay jàngoro, waaye dana fajit ak mbàq, maanaam mbàq goo xam ne itam dafa tilim wala da ca nekk daf caa kole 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 wala mu takk ca takk goo xam ne tax na daanaka lijjanti ko du yomb. Mbàq googa itam di lekk xaal bokk na ci li nga xam daf koy fóot. Maanaam tey jii ëmmadi ni sa yére di tilime nga jël ko dugal ci ndox mi def ci saaboog loolu sunguf su weex soosa, maanaam fóot ko ba mu set wicc. Maanaam xaal noonu lay fóote ak mbàq. Waaye nag li gën fa ñu taxawoon rek ba tey ji foofu la ñu taxaw. Maa ngi sant nag ndax am na koo xam ne maa ngi moom ñoo ci bokk benn position, mu di Sëriñ Mor Asta Touré. Dégg naa muy leeral lu mel noonu, ñu ngi ko ciy ndokkeel bu baax a baax. Maanaam nit ki lekk ci sensé rek daal di lekk xaal, loola ba tey jii fañ ci taxawoon fa lañ ci taxaw, muy baaxul, baaxul, baaxul ci wér-gu-yaram. Li gën mooy boo koy lekk na fekk biir bi liibur, ndax moom bu duggee rek day def liggéeyam. Bu duggee rek day def liggéeyam, maanaam day fóot, day raxas. Waa Amady, tey jii ma laaj la, bu fekkee da ngaa jël ab yére di ko fóot, nga jël poos ya sol ci suuf ba mu fees, daal di jël yére booba sóob ko ci am ndox def ca saabu ne da nga koy fóot, ndax dana gaaw a set? Waaye boo yëlebee yére yi ba mu set ba poussière ba ca nekkoon ak suuf sa nekkoon ci poos yi, bu dee lekkatu miski di wala comme par exemple ba jox leen misaal mu gàtt, tey jii Alaaji Asan Gueye, xam nga foo ko fekk grand mbubb lay sol, te amul benn grand mbubb bu mu sol te defu ci caaf ba mu fees. Xam nga tey jii bu fekkee soxna si dafay jël grand mbubb Alaaji Asan di ko fóot, léegi fekk poos bi fees dell ak caaf, mu jël grand mbubb bi rek daa di sol ci sóob ci ndox mi di fóot. Waa Amady, caaf loola ak xotti caaf ya di yëbbu, ndax loolu dina mas a set? Waaye bu fekkee da koy yëla ba caaf lépp dañ, léegi bu soobee fóot ko day gaaw a set. Moo tax ñu ne boo lekkee ba pare bàyyil tuuti bam xaw a rees, maanaam ba ñam yu wàcc ab diir lu mel ne 2 waxtu ba 3, nga soog a lekk xaal, nga xam ne buy dugg dana fekk loola rees, day fekk ak raxasam ak fóot gi muy fóot mbàq gi day gën a yomb, parce que day fekk mbàq gi évacué na la fa nekkoon. Waaye ki nga xam ne kay bu duggee daa war a fóot mbàq gi, mu fekk mbàq ga fees dell ba sii sarse, nu muy fóote moom fu muy jaar? Dafa am loo xam ne buñ leen ko waxee da ngeen di dem ci médecine, ngeen gën a xóotal seenub gis, gën a xóotal seenum njàng. Bu ko defee nag da ngay gis daanaka ay cuuji médecin yu ndaw yoo xam ne daanaka fi mu toll nii maanaam seenum njàng mokkagul, ñuy taxaw di weddi loo xam ne daanaka boo téere boo dem fekk ko fa. Boo xoolee médecin yu mag yi nga xam ne ñoom dem nañ ba seen xam-xam sori, daanaka li ñuy wax li ci ëpp ñoom dañ ciy correspondre ak seenum njàng. Waaye bu dee lenn ci élève médecin yi nga xam ne seenum njàng mokkagul nag, ñoom ñooy faral di weddi. Tamit wax dëgg yàlla médecin nag am njàngam nim sensible ak nim compliqué amadi, wax dëgg yàlla warta am jotug nag fu mu toll nekk ci TikTok bi rek nag di xool lu nit wax ba mu weddi ko. Kooku moom nañ lijjanti est-ce que médecin dëgg la sax wala déet. Loolu mooy dëgg. Dem leen jàngi, moo ëpp solo, moo ëpp solo. Dem leen jàngi. Day gis koo xam ne 30 atam sax matagul, mu leer la ne téere médecin bi muy jàng xaajalagu ko sax nag muy weddi. Bàyyil ba téere bi jeex nga xool ndax li kiy wax da nga ko fekk ca mujjantalu téere bi wala déet. Waaw, moo tax dem leen jàngi. Jàng ba jàngoo ba pare bëgg a wax nag moom njuumte li day bëri. Waaw, ay ca loolu mooy dëgg. Bàyyi leen ci xel bu baax, xam na solo.